Ñu dem. Salaamaaleykum mbokk yi ñuy topp, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di kontaan ci yéen. Fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey ñu ngi jàmm gën seet si doomu jàmm gën mu am combat incha Allah le 17, war a daje ak ki nga xamante ne bii moom mooy Franc Mbeur, di combat ba nga xamante ne bii Ibulaay production moo ko tëgg, boole ci ay xale yu neex, di tàkkusaan ba nga xamante ne bii ay ndaanaan rek lañ ci boole. Ñu seet si doomu jàmm gën, fas yéene waxtaan ak moom. Champion, ñu ngi lay ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi. Baal ma teel.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, waaw, di sant ñu fi teew ni ñëpp, su mel ni Ndiasse 2, su la Guèye numéro 2, La Diop, Ama Ndiaye Jean, waaw, di sant sama mag jigéen ñi toog, sama tax bee jóge toog, waaw, di sant diaspora bi, di nuyu diaspora bi.
Le 17, fan nga toll ci waajtaay bi?
Non, instant moom amatul lu may waaj de. Waaw, ba pare jotee laaj pare. Waaw.
Kon mën Mën nañ jàpp ne doomu jàmm gën pare na.
Le 17 daal laay xaar. Le 17 kay laay xaar, incha Allah rabbi. Yàlla defal ñu ndam.
Mais xale bi ngay bëreel, Franc Mbeur, sa morom yu bëri bàyyi ko fi nga ñëw jël ko, lu tax?
Sama moromam yu bëri?
Moromam yu bëri bàyyi ko fi nga ñëw jël ko.
Ah, dañ ko fay bàyyi. Ah, man moom bàyyi ma fi adversaire moom. Man non, man moom bàyyi ma fi adversaire. Wax dëgg Yàlla, adversaire bu ma arrangé dama koy jël, bu ma arrangé wul nag du ma ko jël. Na ma arrangé rek.
Kon Franc Mbeur arrangé na la.
Làmb boole ñu quoi.
Franc Mbeur arrangé na la.
Non, man damaa xëy ñu jox ma avance Franc Mbeur.
Waaw.
Bëre laa fi nekkal, mu arrangé ma, ma jël ko. Waaw.
Moom nee na jël nga ko mais xamoo ko.
Jël naa ko wante xam ma ko, musuma ko sax seetaan.
Erreur baa ngi noonu nag.
Musuma ko seetaan.
Jël avance ko nga xamante ne bii mosoo ko seetaan, xamoo ko.
Man leer ma, man ñu may kontaagal ñoo ko ëpp doole.
Risque mënu koo passé.
Man moom yàgg naa jël risque. Kii topp na ma mbapat.
Idi.
Waaw.
Idi topp na booy yëpp.
Surtout man.
Kus kon rong sax topp na ko.
Surtout man mii.
Waaw.
Waaw, surtout man topp na ma. Waaw, man du ma daw, daw ma yoole quoi. Waaw.
Mu mel ni combat bi risque la ci yow.
Risque?
Waaw.
Déedéet, pourquoi risque?
Xale bi nga jël.
Defet sax moom.
Xale bi nekk ci yoon.
Yàlla xam na ne defet moom boole ak moom. Heure war naa débat fii, wallaahi azim, billaahi wallaahi.
Mais moo tax ma ne la risque la, parce que xale bi nga jël, wax nee nga defet moo la booleeg moom, làmb boolewu leen, bokk leen ay adversaire, moo tax risque bi, pression bi di ëppee ci yow.
Pression musul am pression. Si defet laa jógee de.
Waaw.
Man su ma ñëwee du ma xam ne sax am naa defet. Dama ñëw jëlee ko fi si kàttanu Yàlla.
Doo àndaale defet booba.
Pourquoi ma koy indi? Ñett moo am di.
Daanu.
Daanu.
Daan.
Daan, niil.
Waaw.
Waaw, moo am di daanu.
Daanu.
Sant Yàlla, ànd ak samay mbokk, préparé waat, amaat combat. Waaw, ñaan Yàlla may ma ndam rek si kawam. Waaw.
Bii di ñëw.
Ñaan Yàlla may ma ndam si kawam rek, loolu kese laay ñaan, wallaahi.
Combat bi mën nañu xaar gis doomu jàmm gën ba nga xamante ne bii arbitre day soufflé, ñu dagg jëng yi, nga dox sa kaw adversaire.
Yee laay.
Doomu jàmm gën loolu moom doo ko def.
Ñii ñu ngi nii, yaa nga dem esat, yaa nga ma seetaan.
Seetaan naa la.
Voilà.
Seetaan naa la, seetaan.
Musuma arrièreal mbër, virgule lu ma nga arrière virgule.
Mais nee na jour boobu di nga arrière.
Arrière Franc du Franc mbër ma may arrière loo de. Du Franc mbër ma may arrière loo.
Nee na jour boobu di nga arrière, di nga dellu gannaaw, di nga génn saako yi.
Barke Alxuraan karim, du moom moo ma koy def. Moom lu mu bañ dinaa ko def si kàttanu Yàlla.
Lan lay bañ?
Bëre, xeex.
Yow kan moo la wax bëggul bëre?
Non, dama kaa xam, bëre xeex lay bañ. Combat pass nga dóor mu daanu, dama delloo ko fa.
Kon yéen ñaar ku ci nekk da nga amel say support, seen supporter.
Waaw, non, surtout man mii.
Non, moom da moom moo la gën a garaawle sax.
Laa ilaa, surtout man, laa ilaaha illallaah, man lu ma war dafa bëri quoi. Dama Jour comment xam naa ni doomu jaama ko du ñëw, mbër bi mooy ñëw.
Comme lan? Mbër mi mooy ñëw.
Waaw, doomu jaama daa commencé màgg de, mu commencé yàgg si làmb de.
Loo bëgg a wax foofu?
Mbër mi moo ñëw rek, dama kaa xam rek, ndax man wax bu bëri damaa warul si combat bi quoi. Jëf rek moo ma si war.
Ñu gis état bi, macha Allah, adversaire moo toll noonu, moo tax nga yokk masse bi wala lan?
Barki Seydina Mohamed, entraîné ma pour Franc Mbeur.
Lekk avance ak Franc Mbeur, Idi naan entraîné ma fu.
Wallahi, Franc Mbeur entraîné ma pour yow.
Wax ko ko, mi ngi lay xool.
Franc Mbeur.
Bul ma ko wax.
Franc Mbeur entraîné ma pour yow.
Mais avance am nga jël de.
Déggool mu la xanaa entraîné ma pour moom. Combat moo ñu boole ak làmb, wallahi.
Ah.
Barki Seydina Mohamed, man du ma ak moom sax, billaahi wallahi. Te kàttanu Yàlla, le 17 na leer nañ si bëtu nit ñi.
Le 17 di journée ba nga xamante ne bii ay guerrier kese ñoo ciy bëre, ay ndaanaan kese ñoo ciy bëre, ay góor Yàlla ñoo ciy bëre. Suñ borom boole la ci journée bi, Lan lay def ci yow?
Non,
Zarko ak Diène Kaïré.
Maanaam bis bu mag bu nekk bëre naa ko. Wax dëgg yàlla, bis bu mag bu nekk bëre naa ko. Man moom bis yéemu ma. Su ma ñëwee man ay Zarko, ay Diène Kaïré, lu ñu def boo toll foofu noonu ñu toll noonu. Noonu laa bëgg a def ba raw leen. Ñoom Zarko indi wuñu ma de, man maa sama bopp moom fa indi.
Xam nga li maye lool.
Bu baax a baax a baax, maa ngi si. Bu baax, xam naa lu koy maye bu baax a baax. Laa ilaaha illallah. Nee naa bu jour ba doomu jaama ko nu ñëw, mbër bi mooy ñëw si kàttanu yàlla.
Mbër mi mooy ñëw.
Mbër mi waaw.
Waaw, loolu doy na, jaaxal na ma quoi, confiance bi ngay dégager.
Non, làmb noonu la.
Wóolu sa bopp bi nekk jàmm gën, booy yi wër la, supporters yi wër la, ngay tallaxu rek.
Am ñoo xam ne dañuy bëre jóge si defet di xalaat defet bi. Man yooyu xalaatuma ko, defet bañ ma daanee laa jóg fëgg dem entraîné. Bu ma defet bi métti woon du ma entraîné.
Mais nag daf la war a metti de.
Wallaahi.
Mbër buñ la daanee defet bi daf la war a.
Déggalu mu laax.
Mais ñu gis tam seen face to face mu ñëw, ngeen def seen face to face. Mu xaw laa dépassé.
Dépassé comme nan?
Tontu ko foofu.
Comme nan?
Mero, mais da nga ko indiwaat ci rythme am.
Dépassé comme nan?
Ndax da ngeen ñëw mu wax la ni la carrément yow maçon nga.
Bu baax.
Nga ne ko maçon bu baax, ñu gis ne bu doon keneen dafay xaw a mer.
Mer.
Est-ce que loolu Foofu noonu foofu da nga ko indiwaat.
Mer pourquoi? Ba mu juddoo ba tey maçon laay liggéey. Barki yonent yàlla Muhammad. Musuma am beneen métier. Samay mag ak nii, samay xarit ak nii. Barki yonent yàlla.
Loxoy maçon de kum dóor waroo taxaw.
Sama loxoy. Musuma liggéey leneen lu dul maçon.
Mais doomu jàmm nga li lay xaar ci combat bi xam nga ko.
Aka bëri.
Ndax combat bi amoo droit erreur. Ndax li nga ci li nga jógee moo tax nga jël adversaire bu mel ni Franc. Ndax Franc boo xoolee yaa ko jiitu ci làmb foofu. Boo xoolee li nga wax dëgg la, Mbaa yaa ngi sóoraale loolu.
Nee na làmb boole wu leen.
Laa ilaaha, nee naa la bu suur baa doomu jaama lu ñëw, mbër bi mooy ñëw. Daa commencé màgg nag yow tamit. Damaa commencé màgg. Man lu ma doon daan man mii maa koy def, man mii maa ñëw bëre, nga taxaw défendre, nga def benn kele ma daanu. Man su boor baa dinañ xool lu may indi. Waaw, voilà. Waaw, ma dal sa kaw.
Waaw, arbitre bu ne prix rek da ngay dal sa kaw. Est-ce que jotul nga ànd ak dal fi mu nekk nii ci sa làmb?
Voilà, moo tax ma ne la doomu jàmm du ñëw si jour bi, mbër bi mooy ñëw. Esprit bi quoi.
Mais yaa ngi insister ci mot boobu, doomu jàmm gën du ñëw, mbër mi mooy ñëw. Mais foofu bëggoon naa nga toj ko.
Waaw, si yoon. Non, si yoon. Xam damaa ñëw juum juumaat daanu. Xam ni man ni kat seetaan sama bopp quoi, xam ni man nii Juum juumaat.
Juumaat. Est-ce que moom nee na di nga juumati nag?
Yàlla baax na ba bis ba rek. Dina leer.
Nee na di nga juum juumaat juumati.
Ba bis ba Ba bis ba Ba bis ba incha allah rabbi.
Moo ko wax de. ko wax de.
Ba bis ba incha allah rabbi. Dina xam damay juum wala du ma juum. Waaw.
Arbitre sifflé. Franc taxaw deful dara.
Waaw. Ma taxaw ba suba.
Arbitre sifflé doo ko fekk si.
Combat bi
Ma taxaw ba suba.
Bu arbitre sifflé.
Man yow déggalu la, mbër moo ma bàyyee nax.
Mu ne mbër mee ñëw.
Mbër moo ma bàyyee nax.
Arbitre sifflé mu ñëw ngeen ne runkum daje, lu fay xew lan la?
Franc barki Seydina Mohamed si kàttanu yàlla bu ñu ñëwee bu ñu jàppantee moom mu daanu ñibbi.
Bu ñëwee indi xeex samp jaaga xeex ak yow.
Waaye yow loola ma gënal. Kaay lekk. Loolay ka doomu yaa ma gën kaay lekk. Xeex. Xeex. Nga xam ne koo xam ne da doon xeex duñ ko fay. Maanaam muy xeex ñi ngay fay. Ah yow tamit Déggoo lu ma la wax de.
Pour feñi naaw. Pour feñi naaw.
Comme da doon xeex ñi ngay fay nga waaye yow tamit.
Dafa am Gaay yi ko jëwee.
Waaw.
Xaw ma nag jot na ko jotu ko. Maanaam doomu jàmm gën à tout moment masse bi mu yor moom lay yor kese. Lan moo ko waral? Masse bi mu yor moom lay yor kese. Depuis mbapat ba léegi masse boo yor. Maanaam da dul entraîné wala da dul récupéré ba doyal wala lan la?
Na man moom entraînement si laa dëkk. Parce que Seydina moom entraînement si laa dëkk. Man musuma xëy bañ a dem entraînement.
Masse bi nga yor ni boo
Xam nga ki nga àdduna boo si nekkee boo amul jàppale, yaa jàppale sa bopp. Maa xëy dem liggéey sànje ak ku nekk ak maçon lu mel naaj bi.
Man fekk naa la sànje.
Voilà, yow xam nga naaj bi tamit, naaj bi tamit mënoo si nekk tamit après nga pare dem entraînement, kooku foo jaar di nga wàññeeku. Am su ma amoon moyen ba nga xam damay bàyyi maçon du ma toll ni wax dëgg yàlla, loolu rek moo tax. Sama ku ma jàppale ku ma amoon voilà bu lu bëri sama ku ma jàppale ne ma jëlal lépp yow daal bàyyi liggéey, bul xëy bul dem fenn, del xëy di dem entraînement kese.
jàppale bi
Su ma tollee nii ku jël xaalisam di ko def si man kooku damaa war a noq. Barke Seydina Muhammad, ñun fii dañoo amul jàppale.
Dëgg la, jàppale bi moo des quoi.
Barke Seydina Muhammad.
Mais yàlla baax
Dañoo amul jàppale quoi. Waaw.
Doomu jàmm ngay sóoraale kër gi ñaare ñaare fii yeewoo.
Waaw.
Mu dem ba nga xasarak des tuut ngeen bokk ay adversaire. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu?
Non, loolu yàlla la. Moom su ma rawoon tamit damay topp si ginnaawam rek. Affaire bi loolu la. Moom daa mel ni moom bu amee maa am. Moom bu amee bu defee daa mel ni man maa def. Waaw, moom bu amee daa mel ni maa am, bu defee daa mel ni maa def. Waaw.
Ndey koy jur.
Waaw, affaire moom, affaire lépp loo gis si àdduna dal ak teel la. Waaw, affaire nank-nank la quoi. Waaw, bokk na ay adversaire tamit coo jubul.
Ay ci am na solo.
Voilà.
Am na solo, macha Allah. Ku baax ki, ñu bàyyi la nga nuyoo, sànni ñaari kàddu rek bala ñoo tàggu.
Waaw, maa ngi leen di béggee, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay. Man la Ahmed Ndiaye, magu doomu Diamaguène. Waaw, groupe lamb yi, gars yi di ma wax Petit Ahmed. Daanaka loolu lañ ma gën a xamee quoi.
Ahmed, yow foo toll yow doomu jàmm gën rek ngay kaasal.
Waaw, mais lamb loolu la, xam nga ñoom ay xale lañ.
Doomu jàmm gën li naan mbër mu nekk day am waxkat, mais yow yaay waxkat.
Waaw, mais xam nga ñoom lamb lañ yaakaar, ñoom amuñu benn yaakaar bu dul làmb. Waaw, ñoom daanaka ñoom seen liggéey yëpp dañ ko jël teg ne suivre làmb. Ñoom làmb rek nga leen mën a jàppale, mënoo leen jàppale lu dul làmb. Loolu la quoi, moo tax ñuy nekk ci groupe bi di kaas.
Wàccaayu combat bi ak mbër, noo ko gisee?
Waaw, xam nga ñun lenn rek lañ ci mën, jàppale ko ci ay bëgg-bëggam, mais li ci des moom moo koy mottali. Waaw, xam nga bu nekkoon ñun dañuy dugg ci géew gi ak moom, du mës a daanu ci àdduna, parce que ñun ay jàmbaar lañ. Voilà, ñun nag gunge ko lañ mën. Buñ ko gungee nag bañ tëj barrière, ñun dañuy dem wan ko ginnaaw, moom mooy jëfee. Mais lu am nag suñu borom la quoi. Xam nga tamit dara bu amee rek santal Yàlla, parce que xamoo lan moo tax suñu borom dogalee noonu ay mbiram quoi. Loolu moo tax ñun lépp lu am rek dañuy gëm Yàlla quoi, xam ni suñu borom moo dogalee noonu. Yeah.
Aca, kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi leen la rek, di sant waa jàmm gën bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ ni ñuy taxawoo, gis nañ ni ñuy jàppale. Di sant tamit suñu benn grand bu nekk Italie, ñu koy wax Ibrahima Kanté, ku jàmbaar la. Barki Alxuraanu Karim, yéen ñii sax xam ngeen Ibrahima Kanté bu baax a baax. Mu nekk nit koo xamante ne alalam du ko booleeg doomu aadama. Mu nekk nit koo xamante ne dafa mun a sonn tamit si doomu aadama. Barki Alxuraan, ba barki démb rek moo si mujj. Xaalis bu bëri la ma jox, na ma joxal ma ko benn mbër fii jàmm gën, jarul sax may tudd turam. Barki Alxuraan, mbër yu bëri. Waaw, ba nii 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 sax démb rek moom may envoyé vocal ne ma daa am xaalis bu ma la bëgg a yónnee pour nga joxal ma ko ay mbër fii jàmm gën quoi. Ma ne ko amul benn problème. Ibrahima Kanté nag di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom taxawu, jàppale ko bu baax a baax. Lépp lu mu bëgg nag si Italie bee moo ko xam, na doon njiglaayam quoi, ci barki Yonent bi. Di tamit woo suñu benn grand boo xamante ne day sonni si ñun, muy Babacar Diak, moo ngi Espagne, mais grand bu baax la, grand bu sérieux, grand bu mën a sonni tamit si doomu aadama. Barki Alxuraan, suñu combat bee passé dafa yëkkati xaalis bu bari jox ñu ko. Man mun naa ni gannaaw Yàlla bu nekkul woon moom suñu làmb jee passé nii, barki Alxuraan, pour ñu jël am oto bu ñu yóbbu stade sax problème lay doon. Mais dafa yëkkati alal ju bëri, gannaaw Babacar Diak jox ñu ko, ñu préparé suñu làmb. Mais tamit gannaaw Babacar Diak, ñoo ngi lay woo le 17 décembre ci combat bi. Lu ñu jàppale woon nag ñu ko jàppale lu ko raw, parce que ñun jàmm gën, comme lu ma la waxoon rek, nee naa la jàmm gën ñun amuñu jàppale, ñun dañoo xaw a rafle. Jàmm gën, jàmm gën moo mel noonu. Du doomu jàmm gën kese sax, mbër yëpp la, mbëru jàmm gën yëpp la, kenn amu si jàppale, dafa métti seen côté. Ñoo ngi lay ñaan nag bépp mbër bu fi am combat nga jàppale ko te Yàlla rek tax. Di la ñaanal Yàlla nag lépp loo bëgg si kii bee ne si Espagne bee ne, suñu borom defal la ko mu doon sa njiglaay ci barki Yonent bi. Te dafa nekk grand boo xamante ne daf ñuy jàppale, di jàppale suñuy famille. Barki Alxuraanu Karim, yow amuñu sa fay, jaamu si yow.
Jaajëf. Ayca mbër, kàddu gu mujj gi ak ñan ngay woo?
Waaw, di woo waa jàmm gën ñëpp. Waaw, di woowaat Babacar Diak mu wax nii. Waaw, grand bu am coloré la. Barki Seydina Mohamed, ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Di woo tamit ku mel ni Ibrahima Kanté, di ko woowaat si combat bi. Waaw, di woo waa Dóor si mat yëpp, waa weñ bi tamit maa leen di woo si combat bi. Di woo Bambo, Bambo la solution, di ko woo si combat bi, di ko wax combat bi sa combat la. Waaw, di woo def si code buuba def si code, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Modou Gueye DG maire, moom laa tuddee làmb ji, Maguette moo ko tuddee làmb ji, di ko woo si combat bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Di woo borom daaru, di wax combat bi sa combat la, billaay wallaay taalaay, di wax combat bi sa combat la. Di woo Cheikh Sall Géejawaay, di ko wax combat bi sa combat la. Di woo waa jàmm gën ñëpp, ñëpp maa leen si combat. Di woo Siteu mu teg loxoom si billet yi. Siteu ñu ngi koy woo si combat. Di woo ku si mel ni Abdou Seck, ku si mel ni Lamine Seras, ñu ngi koy woo si combat bi. Waaw, di woo Ousmane Komé, Di woo Gise Seras, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Day damay jàppale bu baax a baax, muy combat mu dul combat. Maa ngi koy woo si combat mu gën si jàpp bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp daal. Ñaanal.
Bambo, Bambo la solution. Waaye yow bul dof, yaa ma gën a xam combat bi. Bambo nag dañ koy woo, moom day ndeysaan, moom dafa bëgg mbër bi te Yàlla rek tax. Moom day jël xaalisam bu weex tàll di ko jox mbër bi, di ko jàppale ba pare di ko jàppale tamit si ay ñaan. Bambo, ñoo ngi lay woo si combat bi, combat bi sa combat la. Borom daaru, waaye yow combat bi yow tamit ah sa combat la. Buuba la solution, borom def si code, combat bi sa combat la. Ñii ñëpp ma lima dañuy jël seen xaalis, barke Alxuraanul Karim. Man maay war a jël di leen jox de, mais moom ñoom ñooy jël seen xaalis di ko def si mbër bi, di ko jàppal te Yàlla rek tax ah combat bi seen combat la.
Di waat Modou Gueye. Modou Gueye DG maire, maa ngi koy woowaat si combat bi. Di ko wax mu ñëw jàpp si borom Pikine, di ko wax mu ñëw jàpp si billet bu
Waaw, Modou Gueye borom Pikine.
Ngay woo bu
Ñëwal jàpp si affaire yi. Gars yi fii dañuy bëgg a dem stade mais duñ am ay ticket. Ñun dañoo am ay problème mu ticket.
Di ñaanal jàmm.
Modou Gueye DG maire, jàpp si affaire yi ah.
Di ñaanal jàmm gën. Ku si mel ni Souley Guèye, yàlla na ko Yàlla defal ndam. Ku si mel ni Ndiaté 2, yàlla na ko Yàlla defal ndam. Ku si mel ni Laurent Ndiago, ñoo bokk journée. Jàmm gën daal, ku fi am combat rek, yàlla na la Yàlla defal ndam lu sedd guy.
Mais affaire yi dafa des de.
Lu des?
Dañ leen a boole 100 ak sa adversaire, nga lekk 100 bi au lieu nga jox ko 50.
Waa léegi le 17 soretul de ah.
Moom kay nee na ay 50 moom dina ko
Dinaa ko jox par force. Non, kon de ay reyante la xanaa de.
Jël 50 jaambur doo ko jox.
Déggool mu la wax, dërëm du ko jot. Dërëm ñàkk ba mu ñàkkee ba yàgg. Téer ba mu tegal sama loxo bi la ñàkk. Waaw. Déggool mu la xanaa. Ba mu tegee si téeméer ba mu tegoo sama loxo la ñàkk. Waaw. Di sant sama benn boy, di sant sama benn boy Ndiago, dafa sonn si man. Barki Seydina Mohamed. Jean boy bi. Wallaay dafa sonn si man, barki Seydina Mohamed. Wallaay.
Waaw. Waaw, Franc Mbeur ñu la war rek, ñu ñoo ko fa am de, dañ koy jëli.
Moo la gën a doon njaago.
Billaahi. Billaahi wallaahi taala, ñu ñoo ko fa am, dañ koy jëli.
Ne ko njaago bu tàng mooy yow.
Ñun duñ ragal de. Njaago bu tàng bi la. Moom nee na kii maçon la, moom lan la moom?
Sàcc la.
Yo day naan sàngara.
Non, sàcc la.
Yo day linjaa moom. Booy, ñun ñooy wax ak yow, ñun ñoo ko fa am.
Ayca, mi ngi noonu, jeex na.
Waaw, di woo sama jarbaat bi. Laa Jóob booy bi. Ma ngay woo ci combat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, siyaar naa ñëpp.
Ayca.
Wuy ma, DG ndëri nekk fi. Kooku mooy DG bi moom. Kooku moom non, kooku mooy DG mbër bi moom nekk fi, mais yow duñ la sant, duñ la gërëm, duñ la def dara, dañ lay bàyyi ak suñu borom rek. Noonu la dem.
Mi ngi noonu sama gars yi, rendez-vous le 17 incha Allah, Ibulaay Production boole ay xale yi nga xamante ne bi ñoom ñëpp ay ndaanaan lan. Grand combat ba Diène Kaïré ak ki nga xamante ne bi moom mooy Zarko. Waaye doomu jàmm gën bii ma doon waxtaanal dana fa bëre ak ki nga xamante ne bi moom mooy Franc Mbeur, di combat ba nga xamante ne bi drapeau Abdou Bakhoum, le grand ménager, xaritu Modou Lo, Père Bakhoum, ménager Ama Baldé la ñu tuddee làmb jooju. Di jàmbaar nag, di nit ku baax, macha Allah. Père Abdou Bakhoum, yal na la Yàlla defal jàmm. Sama gars yi, incha Allah ba le 17 caageen jëf.